Maa ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay, dina ñaanal jàmm ak salaam, te di jéggalu nag si yéex a def vidéo bi. Depuis samedi maa ngi bëggoon def vidéo, mais xam ngeen rek ma amoon ay xat-xat rek, waaw, te question de temps rek, waaw. Kon nag maa ngi leen di béggee bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, te di profité vraiment si xam ngeen ne vraiment 10 fan yi nga xam ne leen génn nii, nga xam ne vraiment am na jaamu Yàlla yu bari yoo xam ne moom mi ngi woon si 10 fan yi. Kon nu ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee rek, 10 fan yi nga xam ne daanaka 10 fan yi xam ne ñoo gën si at mi, waaw. Nga xam ne taxawaayu Arafa si la nekk, waaw, si 10 fan yi la nekk ak bisu Tabaski. Bisu Tabaski nga xam ne vraiment bis bu màgg la, waaw, nga xam ne bis bu màgg la, waaw. Te xam ngeen ni ñu julli ñi moom, Borom subhaanahu wa taala dafa fartal si ñun ñaari fête yoo xam ne vraiment day répété chaque année, waaw, ñi di ko fête. Kon nag danga ko fête vraiment comme nu nga ko waree. Te ñu ngi sant, ñu ngi naan alhamdulilah, ñu ngi sant Borom subhaanahu wa taala bu baax a baax, ndaxte fête nag si jàmm ak salaam, waaw. Xam ngeen ne 10 fan yi nga xam ne moom bis Tabaski si la nekk ak bisu Arafa, mooy neuvième jour bi, am na ay ngëneel yoo xam ne moom vraiment yu bari ñoo si nekkoon. Kon nag moom bépp jaamu Yàlla buñ ci defoon, Yàlla ñu ko Borom subhaanahu wa taala nangul, waaw, nangul ko benn bépp jullit, waaw. Te di leen profité ci occasion aussi di leen baal ak, te di leen baalu ak, di leen baal ak, di leen baalu ak, waaw, di wax ne Yàlla na Borom subhaanahu wa taala jégal ñun ñëpp suñu bàkkaar, waaw. Ñu jullit moom vraiment lii rek lan am, waaw, muy bisu Tabaski ak bisu Korite, ay feet. Kon nag moom nañ si profité. Xam ngeen àq moom dafa sew, léegi-léegi nit mën nga ko tooñ de manière directe ou bien de manière indirecte, waaw, te xamoo ko, te xam nga àq dafa sew, waaw. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee ne jaam bi mën naa indi ëllëg yamal xiyam, mën naa indi lu toll ak ay 70, 70 yoo xam ne ay bàkkaar kese la. Mu ne mu ñëw indaale bàkkaar yi mel nu nga xam ne moo boromam rek la, ah, moo gën mu indaale benn bàkkaar boo xam ne moom daf ko tooñ mbokk jullitam, waaw. Waaw, Yàlla moom bépp bàkkaar boo def bu dul bokkaale, boo ko ñëwaale ak moom mën na koo jéggal. Mais lépp loo xam bàkkaar boo xam ne moom sa diggante dox na sa diggante ak nit ki, loolu nag Borom subhaanahu wa taala mën na koo jéggal, nit ki rek moo la ko mën a jéggal, waaw. Kon nag moom nag profité ci occasion bi, waaw, di baalante àq, waaw, ndaxte àq dafa sew, waaw, àq dafa sew trop. Kon nag nañ profité ci occasion bi vraiment di baalante àq, waaw. Xam te man nag moom maa ngi leen di baalu àq bu baax a baax a baax ci vidéo yi. Léeg-léegi xëy na léeg-léeg moo wax mbir moo xam ne moom dafa xaw a dëgër tuuti, mais dama koy wax rek ngir rek vraiment ñi rek fàttalante quoi. Comme noonu lii rek la rappel profite aux croyants, dañuy fàttalante, waaw. Diin lislaam moom noonu rek la quoi, waaw, dañuy fàttalante rek, waaw. Nit moom li nga bëgg sa bopp moom lu nga bëgg sa bopp lu ngay war a bëgg sa morom jullit. Kon ni ko Yonent bi alayhi salaatu salaam waxee rek, bala ngeen gëm dëgg-dëgg il faut que li ngeen jullit mu ne bala ngeen gëm dëgg-dëgg il faut que li nga bëggal sa bopp, bala ngeen gëm dëgg-dëgg il faut que li ngeen bëggal seen bopp ngeen bëggal ko seen morom jullit, waaw. Kon nag moom ñun lu rek moo ñu waran quoi, waaw, digle lu baax di tere lu bon. Ndaxte aussi loolu moo tax vraiment yoon Borom subhaanahu wa taala ne suñu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, mu ne ko sax xeet moo gën ci xeet yi, ndax ñoo lu tax mu ne ndax ñetti mbir yi dañuy digle lu baax di tere lu bon, te ñu nekk ñoo xam ne ñu gëm Yàlla la. Kon nag ñu bëggante rek, loolu rek moo ñu war. Ay jullit dañuy bëggalante, dañuy bëggante, waaw. Waaw, sa alal mbokk jullit nga def kon sa alal, waaw, nga bañ a tooñ, doo def dara, waaw. Ndaxte Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee ne jullit bi dëgg mooy ki nga xam ne ay moromi jullitam mucc na si ay bi loxam, mooy du leen jëlal dara, du leen tooñ, du tuur seen deret, waaw. Mucc na si ay bi loxam ay bi làmminam, moo xam ne du leen jëw, du leen xas, du leen def dara, waaw. Da leen digal lu baax rek, waaw, di leen tere lu bon, waaw. Kon nag loolu rek mooy lislaam. Lislaam moom vraiment diine jàmm la. Kon nag nam profité vraiment si occasion bi nga xam ne bisu Tabaski, waaw, ñi baalante àq, Waaw, ndaxte loolu rek moo am solo. Waaw, bisu fet moom danga ko rafete rek ci jàmm ak salaam. Waaw, kon nag Yàlla na Yàlla borom subhaanahu wa taala nangul bépp jaam Yàlla boo xam ne def na ko ci 10 fan yi weeru tedd bi nga xam ne weeru zulhijja. Waaw, te di leen wax ne vraiment kontaan naa si yéen bu baax a baax si commentaire yi. Dina ñaanal jàmm ak salaam. Yal na Yàlla xewal yokk sutura yi, yal na Yàlla xiir ñu si jàmm ko topp sunu yonte bi alayhi salaatu wasalaam. Waaw, wasalaam.